الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. والصلاة والسلام على واسطة العظمى لنا في كل نعمة، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله رسول الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تنهج نهجهم إلى يوم الدين. ثم رضي الله تعالى عن أصل الوسائل وينبوع الرحمة وبحر الحقيقة أبي العباس أحمد التجاني معطي الناس مطرأ الكاس رضي الله عنه وأرضاه وأنا به آمين. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la fay nuyoo, te bu ñu la nuyoo rek mooy nuyu nañ suñu bopp. Tabaarakallaahu, ci ni ngeen ñu ko jàngalee rek ci daara ji. Su ko defee ñun ñu fi toog ñëpp, fa tabaarakallaahu, ñu yëkkati baatu assalaamu aleykum rek wa rahmatullahi wa barakaatu, mu doon minka ilayka, fa tabaarakallah. Di nuyu Sëriñ Muhammad al alimul kabir, fa tabaarakallahu. Waaw, nuyu ñi fi teew ñëpp rek. Nga xam naa waxtaan fii moom du yomb, ndax wax naa ko démb bi ma wooyee wax ma wax ji, ma ne ko xam naa ne ñemewu ma laa gàntal, waaye ñëw ci seen biir di wax, waaw, moom damay tiis lool. Waaw, ndax la Xariir yi waxoon ne inal buxaasa bi ardina la yastansiru. Waaw, mooy picc ramata bu demee ci biiri tan di tan tanlu, booba daa bëgg ñibbi yowmal xiyaam. Waaw, bu ko defee nag baxru bi ni bëgg a xuusloo mooy lam ca waxoon: maa lana fi hada albaxri masbaxun wala fi saaxilihi masraxun. Kon fa arix afkaarana min alkaddi. Bu ko defee nag ci weer wu màgg wi ñu ne, nga xam ne yu màgg yëpp fa tabaarakallaahu ci màggam la ñu màggee, muy mawlaana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla taas ñu ci leeram, Yàlla nandal ñu tabaarakallaahu ci leeram ga. Waaw, ñu bokk ci ñami nandal ñu naan ba fitti ci daraja yenent bi. Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla bu ñu barkeem ump tey ak ëllëg. Bu ko defee barkeelu ci juddoom muy jéem ko feete ak bég ci buñ ko tuddee, ak sax dana dem ba Yàlla dimbale la ba lun tudd aw turam sax nga bég ca. Kooku ndimbalu Yàlla la, waaye du jàng téere kese kese moo koy may ay nit. Moo tax ñi Yàlla natt ñu gëm ne seen dund gi yëpp mooy lu Ibnu Taymiya wax wala Ibnu Kathir wala Ibnu Xayim, nga xam ne ñoom nekkuñu ci yoonu alxayim, ba pare jàppe ne ñun ñëpp dañoo nekk ci dalaal. Bu ko defee lii nuy def Yàllaa ko njëkk a def, te bi mu koy defal rasulillah boobu juddoogul. Waaw, nit ñi dañoo foog ne yenent bi daa judd ñu koy gàmmul, waaye Yàlla mi ngi njëkk a gàmmulee yenent bi bi baayam Abdallah Mi nga xam ne moo ko jur ci zahir te Yonent bi di baayam ci xaqiqa. Tabarakallah. Dégg nga? Waaw, mi ko jur ci zahir te Rasulullahi jur ko ci xaqiqa. Tabarakallahu, mu am 18 ans. Te xam nga shariatul muhammadiya buñ ko doxaloon loolu la wax. Waaw, boo demee ci benn téere bu ñuy wax Lubaabul Xadiis, ñu ci indi Yonent bi ne xale bu juddoo ba am 7 at, digal leen ko muy julli. Bu julliwul ngeen neexal ko. Dee ba am 10 at nag moom neexal day dàq. Bu julliwul fàqal yar su ndaw, ñamal ko ci tànk yi mu yëg safaayu yar mu julli. Dee ba am 18 ans nee nga téye ko ne ko adabtuka wa allamtuka, yar naa la, xamal naa la sa diine. Bis ni ki tey nag takkal naa la soxna. Soo la neexee nga nekk ci kër gi yaag sa soxna ba mënal sa bopp dem, bu la neexee ma ber la. Léeg-léeg da ngay dégg ku ne tubaab boo amee 18 ans rek ma ber la, fekk ne mu ngi ci sunu sharia bi. Waaw, dafa fekk nag Yàlla nu indi ban war a bànneexu mu xëpp ci cere ji suuf ne adduniya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Waaw, parce que am na loo xam ne ku ko Yàlla sédd dootal 1000 salaatal faati par bis. Lu Yàlla tegoon ci bitig bi, Alaaj Mor naan jaay ma, Muhammad naan jaay ma, ngay jaay naan ñaata, xam nga mënta ànd ak di peeseeg di sol kurus gi daw. Waaw, moo tax Yàlla lu mu def yey na. Dégg nga, Abdallah bi mu dem ñu koy wutali soxna pour wane ne lii nuy def ñi koy tuddee bidaa xamunu, te it amunu dégg-dégg boobu rek moo may gën a métti ci ñoom. Waaw, li ma wax benn waaye démb mu naan ni ma leen yërëmee, ndax dama leen di ñaanal ci li ngeen nekk ma génn ci, ma nag ëpp naa def ñaanal ñu dee ci. Waaw, ñun ci li nga ne yow ba gëm ko lan lay ñaanal yow nga génn ci. Waaw, moo tax da ngay léeg-léeg nga gis nit di ko yërëm, moom mu di la yërëm. Réew mi bindoo noonu. Waaw, moom ca lam ne jàpp ne lii rek kay dëgg, yaa ngi ko ci yërëm, mu di la yërëm yow. Yàlla dogal ñu dem ci yoon wi, téere yi ñu wax borom Muhammad Ibnu Rida ci téeram boobu mu wax Muhammadu Rasulullah, su ma juumut, mu ne mu dajeeg benn jigéen bu ñu wax Fatimatu bintu Mur. Fatima gis leeru Rasulullah ci kanamu Abdallah, amatul sago. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Abdallah. Mu ne ko ah, yow lañ jotee woon 100 giléem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li ma bëgg mooy ñu ànd jàdd maag yow, mooy jaxasoo ci lu dul sëy. Ma jox la 100 giléem yi lañ jote woon ak yëkkati loo bëgg ci alal defal la ko. Abdallah ne ko amal xaraamu fal mamaatu duunuhu wal xillu laa xilla fa astabinuhu fa kayfa bil amri tabqiinuhu, ndax yaxmil karimu irduhu wa diinuhu. Waaw, ne ko li nga may sàkkuloo pour ma def ko dee ma ko gënal, ndax lu xës ba Yàlla xaraamal ko dootul dagan. Mu ne ko kon nag gor day sàmm deram ngir bañ ëllëg li benn waaye doon wax ne nit ku ne war na wattu jur doom mu màgg tekki ci nit ñi, taxaw ci pénc mi wax ñu ne ko may ñu ndax sa baay nangam wala sa yaay nangam. Waaw, du jàmbaar nag, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, bu ko defee nag ci maandoom wala ci maa tayam kum fa jëmale kenn mënu ci dara. Waaw, ndax kullu mri'in xalaqahu rahmaanu maa alladi yafalu yaa nawmaanu. Waaw, du noonu. Waaw, boo yëgee ne kenn defu bi mooy def, kenn ku ne ci fem la orienté, kenn mënu ci dara. Yaay toog di ko naqarlu fekk lii ko neex, te yëpp ci maandoom la amee. Waaw, bi adlihi. Waaw, ba mu ne yahdi man yasa, daal di ne yudillu man yasa, te xamu ci ñaari yaay yooyu ban nga ci bokk. Waaw, moo tax nag am ku la dimbale génn la ci yudillu day am solo. Waaw, Wala fekk ci pax mi yor la loxo sëq sànni. Waaw, boo ko amul rek ci pax mi boo watuwul ci ngay des comme sama saar gi. Yàlla dogal biñ jàllee dem ci tënk ñu xutba sëy bi, labat ko waxtaan ba d'accord. Ñu ne weeru rajab, te boo kontee weer yi ne rajab, shaaban, ramadan, shawal, zul qeeda, zul hijja, muharram, safar, rabiu awal, di juróom-ñeenti weer la rasulullahi def ci biiru yaayam. Waaye keroog weeru rajab ci guddik ajjuma lañ jël Abdallahi ak Amina ñu boole leen ci benn néeg. Yàlla dogal ñu ànd, ndax day am terme yoo xam ne doo ko mën a tudd ci moom, waaye pour foog ngeen di jëli. Waaw, ñu ànd. Keroog guddi giñ àndee la Yàlla jël leer gi nekkoon ci ndiggal Abdallah def ko ci biiru Amina. Keroog nag wax nañu ci la njanaaw yi, picc yi naaw tey fàddante, ak jën yi dëkk biir géej tey lekkante, ak njaay àll yi dëkke àll comme gaynde bu dajee kéwal ni mu ko daan fàddee. Keroog ku nekk dafa dajeeg moroomam ko naan ko ndokkale, ndax mu ne abshir xumila bi rasulillah wa huwa imaamu dunya wa siraaju ahliha. Waaw, ca la ca bi Amina wan na lor, ci la Yàlla tàmbale di gàmmul rasulullah. Te nit ñi njëkki wun ko de, ñii ma lay wax amul ay xel. Ñoom ñanaaw yi ñooy dajee, ku ne naan moroomam abshir, ndax xumila bi rasulillahi wa huwa imaamu dunya wa siraaju ahliha. Waaw, loolu dëgg la. Waaw, mooy imaamu dunya te it mooy kandiya bi. Waaw, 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 moom moomu. Waaw, tabaarakallah. Wax nañu ñoom ñëpp ku dajeeg moroom ma di akolaat akolaat moroom ma. Te ñaar yoo xam ne duñ daje mooy jën ak mbëtt. Keroog dafa mel ne jën yi dañoo dox ba ci tefes gi, mbëtt yi jógee ci joor gi ñëw dajeeg ñoom di akalaatoog ñoom dellu ngir kontaan ci leer gi nekk gi mu nekk ci ndiggal Amina te juddoogul. Borom téere bi mu ne bokk na ci gàmm gi ñu gàmmul rasulullah, ñoom waa malawul aala dañuy dégg ay kàddu yu naan an atiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajaadaati takriman ala alxuzami. Mooy parfum wu leen, waaye nag bu leen wut boo xam ne boo ne ko cos boo doxee xet gi dem, wut leen baxiru boo xam ne atiru ngeen parfum wu, waaye baxiru na ngeen taal cuuraay yi, waaye nag waxuma goweeg santang, waaye xayral buxuur laa wax. Waaw, bi gën ci cuuraay yi taal leen ko ngir màggal juddug yent Yàlla Muhammad. Waaye parfum wu leen, lal yi ngeen yor ak yére yi sañsewu leen ba mu rafet ngir lan? Teral ak màggal sang bi nga xam ne ci moom la àdduna ak àllaaxira di defaroo. Waaw, ndax ñaar yëpp barkeema. Waaw, Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min urbin wa min ajam. Waaw, kawnayni, adduniya wal axira moo fay sang. Waaw, kenn nekku fi ginnaaw ba Yàlla wéyee ku dul moom. Dégg nga, fa tabaarakallah. Waaw, kon rasulullah yi Yàlla bég ba ne Jibril waxal ma malaaka yi, malakul mawti nee ko guddik tey bu mu ci gëpp benn ruux. Ku Yàlla kontaan ci juddoom, te nga xam ne malakul mawti wax nañu ne bis bu ne dana rey lu mat 124 000 ci nit, te it 124 000 danañu judd. Waaw, ci monde bi. Yàlla dogal, Yàlla na ko bul nga benn ruux ngir teral rasulullah. Ne Jibril demal leen ma aljanna, porte yim am juróom-ñett tijji leen yëpp, waaye fexe leen ba aljanna taar bi na ngeen ko yokk, bu leen ci yem jant bi yokk leen leeram ba degere bi gën a leer ngir màggal juddug yent Yàlla Muhammad. Waaye booba juddoogut, ma ngi ca leer ga. Waaw, nekk ca leer ga ca ndiggal Amina. Yàlla dogal nag mu nekk ca nekkin woo xam ne doo musta mel ne moom. Waaw, Te it ak juddoom genn la, du ñaar. Waaw, ndax dañuy wax ne xale bu juddu bu ne, bi ngay juddu mat wa mën naa bëgg a rey yaayam. Waaw, waaye moom dañuy wax ne bi mu demee ba am 6 weer ci biiru yaayam moom Rasulullah, ci lañ wax Amina ne ko am na lu nekk ci sa biir, góor la. Góor googu nag bu juddee turam mooy Muhammad. Waaw, moo tax Abdul Muttalib, ñu tëb foofu dem. Bi mu ñëwee ñu ne ko sa doom ji, soxnaam si mu fi bawoon am na doom di góor, fekk ko ca Kaaba ga rek dana tuddee naa ko Muhammad. Fekk Yàlla ko njëkk a tuddee ci asamaan. Juraloon na ko coow ci mbokkam sax, ñu ne ko yow amoo mbokk mu tudd Muhammad, sa maam yi amul ko tudd Muhammad, sa xarit amul ko tudd Muhammad, lu tax nga di ko tuddee? Mu ne arju an yuhmada amruhu fi axiri zaman, damay yaakaar ëllëg yowmal ëllëg ci kanam danañu sant ay mbiram moom Rasulullah. Loolu moo waral sant yi di daw ba tey. Waaw, looloo waral naasirul xaq ji di dem, talxatul xaq ji di dem, te du dog ba yowmal qiyaama. Waaw, kenn du ci man dara. Mooy da ngay wax ba xotteeku dong, jëlee ci xol bu naqari, feebar bu dul wér, waaye Rasulullahi moom day continuer di nekk Rasulullahi rek. Waaw, ba Yàlla waxee yaa ayyuha rasul balligh ma unzil, te pareegul pour dindi balligh ga, bay boo nga xam tablix moom du fi jóg. Waaw, te li may métti, li may wax mooy nit ñàkke dégg-dégg. Dama ci dégg ku toog ci télé di wax ba ŋaax, mu ne Yonent bi wax ji mu wax ne man raa minni fil manaami fa sa yaraani fil yaqza, mu ne waxul ñun de, saaba yi la wax. Xam nga ne man ni ma la xamee yow xàmmee la, danaa la gént gis la, xëy di sikki sàkk naan ndax yow laa gisam déet. Kooku dama sikki sàkk. Alaaj Mor ma xam nekk ak moom, wala kii nga xam ne yéen a nekk 24 heures sur 24, boo géntee da ngay ñëw ba ci moom ne ko biig gént naa la. Bu Yonent bi waxee ne fa sa yaraa nii, lim jëfandikoo ci naxwu, xam waroon nañoo xam la addaatu lan lay doon ci naxwu. Waaw, waaye ñàkk dégg-dégg baaxul. Waa ji daf ko wax rek firi ko, mu ne ko subhanallah, maa ngi door a dégg ko firi nii kii bi. Pour man noonu lay wax. Mu ne Yonent bi waxut ak ñun de, saaba yi la doon wax. Mu ne ko dof baaxul. Waaw, dof bu jàngi téere baaxut. Waaw, masaluhum ka masalil ximeeri yaxmilu asfaaran, foofa rek la ñu mujj, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dégg nga, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dogal bi mu demee ba Amina toll ci matu, ci ngëneelal gàmmu, pour ñu xam ne lii nuy def du ci ñun la njëkke, waaye Yàllaa ko njëkk a defal Rasulullah. Nga xam danañ ci mën a am lay yu wér, xam ne lii luñ ko fonk dañ koo war a gën a fonk, xam ne suñ mag ñi xamul woon caaxaan, fowuñu fowulul. Ba tey su amee ci seen njaboot ñu bëgg leen a topp te xamul yoon wu ñu jaar ba topp leen di fo, bu mu tax ñu jàpp ne mag ñi ay fokkat la woon. Dégg nga, Amina di doxantu ci Cheikh Abdul Muttalib, ñu ne mu jékki-jékki am ñu dugg ci néegam, njool lool tey jigéen, kenn ki di Asiyatu, kenn ki di Maryam, ñi ci des doon ay óorul ayni. Mu ne leen min ayna alim na bi, yéen fu ngeen ma xamee, nu ngeen def ba dugg ci néeg bi te jaaru leen ci bunt? Waaw, waaw, loolu nitu Yàlla yi ñoom nee nañ jafewut. Waaw, daan liggéey ba yegg ci mën a jaar ci miir te duñ jaar ci porte. Ñoom yéen gaa yi ñu koy xam. Waaw, tabarkalla. Waaw, waaw, Yàlla nañ ci Yàlla yeggale rek, waaye matuta yéem. Waaw, ndax Yàlla ay mayam ëpp na loolu. Waaw kay. Waaw, dafa am benn kilifa ndeysaan bu baax, mu ngi dund. Waaw, Yàlla def ma mos a dem di waxtaan ak moom, mu ne ma amu leen saas. Ma ne ko lu tax? Mu ne ñun suñ sëriñ moo daan wax ne sama taalibe fu mu toog ak ku mu wax ak lu mu fa def, sama bët a ngi tege ci moom. Daal di ne ko ba ngay waxaale sa gerte ga ca dëkk sàngam mu të jar, première biñ la njëkk a prix biñ la njëkk a fay muy temps nangu woo ko ak prix biñ la fayaat nga jaay ko yëpp, maa ngi janoog yow. Waaw, nettali ko prix yëpp, te booba daanaka mën nga wax ne kii ca Mbuur, moom ma ngi ca Saalum, ñuy waxaale prix. Waaw, gaañu mat ña dañ fa yegg. Boo defee nag, boo déggee dof bu naan Yàlla ne wa maa ya'lamul xayba illallah, kooku dafa am lu mu nëbbu. Waaye bu fekkee noonu nga ko nar a firee, doo da ngay sonn.
Dégg nga? Waaw, moom dafa am lu mu junj, li mu junj nag pour nga dégg ko. Waaw, fokk tabarkalla. Waaw, ndax Yonent bi ñëwu fi rek di nazir rek di dem, daf cee boole bashir nag. Waaw, yaa ayyuhan nabiyyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran. Waaw, loolu la ko waxoon ca Tawreet. Waaw, wa naziran wa xirzan lil ummiyin, anta abdi wa rasuli, ne ko samaytuka al mutawakkila, laysa bi fadin wala xalisin wala saxaabin fi l aswaq, wala yadfau sayi'ata bi sayyi'a, walakin yaafu wa yasfahu, walan yuxbiduhu Allah xata yuqima bi millata al awja bi an yaqulu la ilaha illa Allah. Waaw, ndax xam na ne laa ilaha illa Allah jooju fa yaftaxu bi ayunan umyan, loolu la ko wax, bët yuy xool te gisut, wa xuluban xuflan, xol bu fi ne te nekku fi, wa azanan summan, nopp yu ne këtt te borom déggut. Waaw, lu ko Yàlla wax ne ko dafa am lu tax ma yónni la, waaye dama bëgg nga tijjil ma xol yi, muy faatixi li ma uxliq. Waaw, ndax inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Waaw kay, waaw, ne ko tabaarakallaahu, dama bëgg nga tijjil ma xol yi ba leer nekk ci. Waaw, loolu nag téere yi dong des ci yam, ndax Yonent bi bu yemoon ak imaamu Ali yi ci téere dong, Ali yi du xëy wax te Yonent bi nekk ci biir. Mu ne bu amoon ndigal baawu rasulul baawu bismillah ji mu bind ci loo xam ne gileem du ko attan, te Alquran ne fi, fu mu ko jëlee? Baa gi. Waaw, te Yonent bi ne fi. Waaw, moom mu bëgg bind ci baa bi. Waaw, tomb bi rek ne kon dana ci bind loo xam ne buñ ko yenoon ay gileem duñ ko attan. Kon nga xam ne du wut ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fii, dan ni nga ko gisee nii ba ci minal jinnati wa naasi googu dong la Yonent bi yam ak moom. Bu doon loolu du ko man. Day wax dëgg. Waaw, tomb bi boo xoolee dong tomb da ngay xam ne lii tomb dong la, bu fekkee ci tomb nga yam. Waaw, fii ak yaa ngi doon tomb, tomb bi moom tomb lay doon ci yow. Waaye boo ma nee leneen ci tomb bi dafa am nag luñ def ci yow. Nga xam ne baawun tasiru tanaqulan, lu tax mooy kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu lahum xalqan fa bi arrafuni. Wa tabaarakallah. Am plan wu aljanna di seen ya ca xew ak ya cay daw nam mel. Mu ne picc mi jël laafu nday jooram teg ko ci dënnam, raay ko ba ci jumbaxam. Keroog la gëj a yëg li jigéen di yëg bu tollee ci matu. Mu ne ma taxaw bëgg a dem munta dem, mu bëgg a arrière munta arrière, bëgg a toog munta toog. Te lii yëpp ñëpp mooy xale bu juddu, boo demee ci sage-femme yi dañuy fekk mu taq, ñu jël ko raxas ko ba mu set, lëmas ko pour delloo ko yaayam. Waaye Yonent bi daa juddu set wecc. Waaw, waaw, dafa juddu set wecc, comme ni ko moo de wa makhuulan wa masruuran. Yàlla dogal bi mu ñëw dafa indaale tusngal. Bi mu ñëw it dafa fekk li ñu dagg ci jumbaxu xale bu juddoo, moom fekk defaral nañ ko ko ba pare. Waaye it bi mu ñëw dafa indaale baaxu góor. Waaw, mooy am na fu mu toll dañ koy dugal néegu góor, li ñuy wax njulli. Yonent bi kenn du wuññi ay awraam, moo tax Yàlla moo ko defaral mu indaale ko. Waaw, xam nga moom la góor gi doon wax ne wa axrajat u nadifan ma bihi xadarun. Jur nañ ko, wa axrajat jur na moom Amina hu rasulullahi nadifan, mu set wecc sell, mu mel ne def la yéem. Mu ne maa bihi xadarun, amul dara luy taq xale ci salte wala ci deret wala ci luy taq xale bu juddoo loo xam ne taq na Rasulullah. Mu mel ne da nga yéemu. Mu ne lim la lu tax loolu munta ne, ndax wa min tiibihi tathiru li sutubi, mbooleem lu sell lu laab lu ne ma ngi cosaanoo ci sellu laabug Rasulullah. Waaw, ndax nekk na fi lu war a mat 124 000 ans di jaamu Yàlla, di ko sàbbal. Moo tax moo njëkk a sujjóot, moo njëkk a sàbbal Yàlla. Bu la laajee awalu mawjudin awjadahu Llahu taala fil azal, mooy ruuxu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo njëkk def lépp ñëpp, parce que bu ne la mooy imaamul ambiya te nga jàpp ne moo mujj judd, kon nan la doonee seen imaam? Mooy ca leer ga.
Parce que leeram la Yàlla tas. Tabarkalla, maa ngi ëppal de.
Baax na foofu, baax na.
Dégg nga? Waaw. Dégg nga? Fa tabarkalla.
Baax na de.
Waaw.
Waaw, bu kii de.
Wallaay, bañ a dugg. Baal ma yem fii. Dégg nga de? Waaw kay. Waaw, ma ñëwaat tuuti.
Mbir la de. Góor waay.
Leeram gi, mu ne mooy cosaanu leer yi. Kon lu tax moom muntu juddu te du mel noonu? Xam nga xale liñ xamoon bu juddoo naan ouin ouin, ñun loolu la ñuy dégg. Waaye fekk na mu ngay wax huwa huwa wala Allah Allah Allah. Moo tax 4 mois yu njëkk yi yaay ji ak ndeyam ak baayam lay jéggalul Yàlla. Moo tax jooy yooyu buñ ko noppiloo de, nañ ko ba mu jooy. Waaw, bul wuti téere, ba ko mu jooy, parce que da lay ñaanal njéggal. Yeneen 4 mois yoo xam ne day dellu di màggal kennuk Yàlla gi. Waaw, di wax ahad rek. Bu ko defee nag nekk ci ahad rek, xam ne Yàlla kenn la. Waaw, di jooy. Nga jàpp ne xale bi moom daa bëri jooy. Dem ci sëñ bi ne ko defal ma téere ndax mu noppi, ba ko. Waaw, dafa am lu mu bëgg. Waaw, parce que fam jógee fi mu ñëw, faw mu jooy.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fi mu jógee ak fi mu ñëw, faw mu jooy.
Mënta ñàkk de.
Waaw, booba tëjagun xam gi. Moo tax boo koy jox sa meew mi di ko jox ci ndox mi, ci ngay dem ba fatt xam gi.
Dëgg la de.
Waaw, du dara. Misaal mi yomb te gàtt mooy boo jëlee fii ci bitig bi mbuusu Tyson lañ koy wax, dem ci robinet bi sol ci ndox, takk ko, dugal ci frigo bi, ci kanam dootul nekk ndox, lu muy doon glace. Mbuus gi bi nga ko rootee ci robinet bi, boo ko dóoroon alaaj moor mii mën a tasar toj, mais bi mu nee glace, boo ko dóoree kii mu nàcc pour mu dellu. Waaw.
Dëgg la de.
Waaw, waaw.
Dëgg la de.
Ñëpp ko judduwaale. Kullu mawludin yuladu ala alfitra.
Góor waay.
Waaw. Fay ma abawaaw, ñaari way juróom ya di ko jox meew maag, tabaarakallaahu, sib si yeeg ya ci aju, ñoo fatt dégg ga. Warul ko woon a def, di ko def. Tabaarakallah, mu dund loola ba fatt ko. Bu amaatee yeneen ñaari way jur ci kanam nag, tabaarakallaahu rek delluwaat di ndox.
Góor waay.
Loolu dong la.
Yeneen ñaari.
Foofu baax na.
Waaw, bu amaatee yeneen ñaari way jur rek delluwaat di ndox.
Góor waay.
Waaw, delluwaat di ndox, nga naan ko mu sedd guy, sa xol féex.
Góor waay.
Waaw, waaw. Jëlal galaas dugal ci tarmuus, sotti ci ndox, yëngal mu sedd, nga naan ko, xool, xol bu sedd ngay am.
Fi nga jaar baax na de.
Ah, waaw kay. Waaw, moo tax tabarkalla, ñii ñoom ni ñu def, buñ ko defee ba pare, waaw, foo jaar sa xol day neex rek. Noonu lay demee rek la mën a demee. Foo jaar xol bi neex.
Dëgg la de.
Dégg nga? Amina, yenent bi juddu. Liñ xam ci xale bu juddoo day jaaxaan di jooy, ndax booba xamagul. Waaye moom dafa juddu rek, ñu gis ko mu sujjóot moom yenent bi. Daal di jël ñetti baaraam yi yu ndaw yi bank, jël baaraamu sànnikaay ba tàllal, naan: "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila", te fekk mi ngi nekk liir.
La ilaha illa.
Dafa juddu rek wax. Ak góor gi ne: "Yuumi sababata miqbaadan asaabiahu misla al musabbixi yarnuul wazaa'im." Waaw, dafa juddu rek bank bi ñetti baaraam yi nii moom Rasulullah, tànnal baaraamu sànnikaay ba. Ñii ne def ne: "Allahuma rafiq al aala", ñii ne def ne déedéet, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar." Kon am na werante, waaye lu ci mën a am daal, sàbbal na Yàlla. Ban la ci sàbbal ci moom, jorut sonn, xamal ne sàbbal na, sàbbal na.
Góor waay.
Dégg nga? Waaw. Yàlla dogal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi loolu amee, Amina nee na fi mu taxaw, mu jékki-jékki rek gisatul doom ji, waaye dégg na kàddu gu naan: "Tuufuuhu bi mashaariqil ardi wa magharibaha." Mooy xale bi dafa judd rek, moom def tour de monde moom Rasulullah. Waaw, waaw, ñu di ko wan monde bi yëpp. Malaaka yi jël ko, wërale ko monde bi ci ay minutes yu néew, mu wër ko ñëw. Waaw, Iblis bu ko mënee, bu mu la jaaxal ci Rasulullah. Monde bi ñëpp ñi fi nekk moo leen yàqal, di leen jax-jaxal, te moom kenn la Yàlla num tuddati ko. Jox ko ak jay mu man ko. Muhammad mi tax ñu bind ko, bu mu la yéem.
Ok, waaw, mu ne ma dégg ñu naan ko tuufuuhu bi mashaariqil ardi wa maghariba, dégg mu naan wa atu xalqa adam wa maarifata siis wa sajaata nuux wa qulat Ibrahim wa lisaan Ismail wa rida Ishaq wa fasaxata Salih wa hikmata Lut wa bushra Yaqub wa silata Musa wa sabra Ayuba wa sawna Daawuda wa taata Yunusa. Topp ko tabaarakallaahu ba mu jeex ci niñ ko ko doon waxee ci melakaan yiñ ko war a jox ak yi mu war a mel ci yonent yi. Nee nañu indi laatal ko xale bi mu xool ko. Safaawu mi nga xam ne moo doon, dañu wax ne Makka dañoo amoon benn aada. Aada ji mooy xale bu fi juddu di liir, dañoo yoroon leket boo xam ne dañ la koy dëpp ab diir dindi ko. Ndax lu tax dañ doon wax ne suñ la ko dëppee day tax nga am fit, day tax nga jàmbaar, day tax nga mën a xeex, ñeme dem ci xare. Waaye naka la safaawu ñëw pour teg yenent bi këll bi rek mën a tasar toj. Waaw, mën a tasar toj. Ñu xam nag seen yëfi caaxaan yi nag jeex na, ndax ki ko war a num tuddati moom kenn du ko dëpp këll bi. Waaw, moo xam ne mbir ñëw na. Suway batu mi fa newoon ànd ak moom nàmpal yenent bi, jaam la woon ci Abu Lahab. Mi ngeen di jàng Yàlla naan tabbat yada abi lahabin wa tabb. Mu ñëw ne Abu Lahab, Amina am na doom, góor la, Muhammad lañ ko tuddee. Mu kontaan moom Abu Lahab ci Suway batu xibaar bi mu ko indil, ba ne ko tey gor nga. Téere yi wax nañ, ba demee ci téere siira yi, ñu ne dañ wax ne bi mu faatoo gis nañ ko. Ñu ne ko nu Yàlla def ak yow? Mu ne maa ngi ci mbugalam Yàlla ba mu sëf guddik altine, comme tey nii dimanche ci guddi nii ba seddi altine. Mu ne guddi gi ba ngoon nga duñ ma mbugal, sama ñaari baaraam yi lay am luñ may baranseel ci aljanna, ma di ko macc di ci bànneexu. Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne keroog biñ ma bégalee ne yonent bi juddu na, damaa kontaan ba goreel jaam. Kontaan googu moo tax Yàlla du ma mbugal altine, te moom yéeféer. Yàlla wàcc ci moom saar naan ko yow da ngay dof dof lu naan Muhammad tabban, waaye sa yaslaa naaran zaata lahab. Ñu ne bu ne ko woon sa yaslaa naaran, sawara laa la jëme. Ku ne xawan sawara day lakk, waaye zaata lahab ji nag lu mu ci wut. Ok, comme kooku moom moo bég ci juddu yent Yàlla Muhammad, tax Yàlla di ko defal xéewal ak li mu nekk nekk safara. Altine bu jone ñu arrêté mbugal ba altine bi jeex, ñu continuer waat ak moom. Maanaam moom jàppal ne fi kenam mooy altine, ci lay nekk ci jàmm. Te moom gëmul Yàlla, gëmul yenent bi, ba Yàlla wàcc ci moom saar di ko tëkku. Kon an lan mooy att jullit bu gëm yenent bi, bég ci ak juddoom, defar ci aw ñam joxe ko, waa mu toog jàng ci alquran, wala mu tudd ci Yàlla, mbaa mu naafile ci ay rakk, wala mu julli ci yenent bi ay salaatu ala nabi, nga ne kooku sawara la jëm. Waaw, te ñoom dafa mel ne seen téere yëpp benn addis ci nekk, mooy kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'a dalaala. Waaw, ñoom boo demee ñoo fi dàq rafetal jumaa, te yenent bi daa tere ñu rafet jumaa. Xaa xamoo jumaa yi ñu karo di ko lasu yëpp yenent bi santaane wu. Waaw. Ah, bu fekkee dañu roy yenent bi dellu ci sunam, nan dellu ci bant tàndarma ya ñu xool, bu leen fi nawet bi fekkee ñu xam jumaa ji doon julleem déet. Moo tax boo bëggee jël sunna ne yenent bi defu ko woon rek sonal nit ñi, du noonu. Kan moo gis yent Yàlla Muhammad mu war 4x4? Yenent bi mas naa dëkk ci terrasse. Waaw, nan dellu ca bant tàndarma ya tabax ko dëkk ci, wala ñu dellu ci néegu ñax ya, kenn du ci dellu. Yenent bi lu mu daan war gileem ak mbaam. Fii nii koo fi gis mu nangoo yëg saratu mbaam sax kenn da koo ñaan, ki ko yor sax bu sañoon am lu ko gën. Waaw, kon dafa am nu ñu déggee sunna ak nuñ koy dundee, mais pas nekk fi di recevoir addiyey naar, ñëw xamoo noo koy reesalee, bëgg a toog di fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, bëgg yóbbu nit ñi sawara, yow yóbbu sa bopp aljanna. Te gis nga Rasulullah yi dafa Yàlla daf ko wax benn wax ju garaaw, mooy afa amanu makarallah fala yamanu makarallah illa alqawmu alxaasiruun. Yenent bi wax ne ma daanalee foofu, inna arrajula la yacmalu bi amali ahli aljanna wa innahu min ahli nnaar, wa inna rajula la yacmalu bi amali ahli nnaar wa innahu min ahli aljanna. Kon nag wa inna al umura bil xawaatimi, pour nga dégg mooy bul mën a julli, mën a woor, mën a jàng alquran, mën a zikkar, tax nga jàpp ne ki ko defut moom sawara la jëm, yow sa julli gi moo lay yóbbu aljanna. Ki nga gis ci baar bi muy naan sàngara ak a tux ak a def lu bon ak topp doomi jaamur yi di fo, mën naa dem ba tëdd ci lalu sukuraat, Yàlla rof ko mu wax baatu laa ilaha illallah, lu mu defoon ci nangami at yëpp Yàlla far ko ci benn baat boobu.
Moo tax li am solo mooy mujj gu rafet. Boo xamagul fooy mujj nag, bul yóbbu kenn sawara. Te ñoom bokkaale mag bu mag bi ñuy def te yëgun ko mooy xëy naan yaa fi def nangam. Fii ku fi def? Ku fi def? Kenn defut, kenn dindiwut. Parce que li la koy xamal, demal ci margo nga fekk néew mu tëdd, ñaari loxo bu accident wul ba yàqu, mu dee naturel nii, da nga fay fekk ñaari loxo, fekk fa bopp, bakkan, bët, gémmiñ, tànk, léppam ne mër mu tëdd. Boo yëkkati mu ne waat mër daanu. Lu ne woon ci moom ba tax muy dox, ku ko ci defoon? Xam loolu sax dafa sori. Yére yii ñu sol, bu ma doxee mu ànd ak man, waaye naa ko simmi teg ko fii, fii ba déwén buñ ko yëkkatiwul fi lay ne. Waaw, kon nag laa tusnidil fi'la li gayrillah taslam musia adabin lillah. Ndax wa ma ramayta is ramayta walakin Allaha rame wallahu xalaqakum wa ma taamaloon. Buñ xamoon bàyyi yedd nit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla Yàlla barkeel te Yàlla may ñu gàmmuk jàmm, ñu bëgg yenent bi. Moo tax tabaarakallaahu ñoom ahlu tasawuf ñoom bëggun ku xool bëtu nit bëtu ngëneel, te sax da nga koy jàng ci Laxdari, wa ru'yatul fadli alal xayr. Waaw, moo tax ñoom ñu ne man zanna annahu xayrum min al kalbi fal kalbu xayrum minhu. Ku dem ba xool ab xaj bëtu ngëneel, booba xaj bi moo la gën. Waaw, parce que moom xaj ndeysaan.
Xaj bi waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.